Maanaam nit doomu aadama, xam nga, doo jékki-jékki nga dem ngay def loo xam ne naka sul nooru. Loolu kenn yenu ko sa morom. Ay accident, ay sogo yi nii, loolu si loxo Yàlla la nekk quoi. Yaa ngi comprendre? Ñii ñi dañuy ñaan Yàlla suñu borom bu ñu départ si jàmm, egsi si jàmm, wàcce client si jàmm, tourné si jàmm. Mais kenn ñaanu Yàlla nga départ fi ni nga dem nga bokk keneen wala nga bokk oto nga dee. Loolu kenn ñaanu ko. Mais lépp loo gis rek si kéemaanu Yàlla suñu borom la quoi. Yaa ngi comprendre? Waaw, ak xëy na tamit ku rëpp moom rëpp na rek, waaw.
Mais yéen aussi am ngeen ci part de responsabilité ci chauffeur yi ni ñuy dawee ak yooyu.
Non, nice. Chauffeur yi xanaa ñu teg ko si code rek, dawal, macha Allah, moom respecté ko, nice. Waaw, gars yi lu ñuy wax si nit oto yëpp amul. Xam nga nit oto dafa sonn, ndeyam rek ak papam ñoo ko bëgg. Waaw, ñun dañoo weex dunk quoi. Une, deux, trois rek naan chauffeur yi nga dégg ñaan ay sulaar la ne wala petit di patata, fekk demul noonu. Te ñun dañuy daan suñu doole, sàcc ñu, fenuñu, ñaanuñu kenn. Waaw, ñun lii lañ xam quoi. Ñun benn métier lañ am, mooy lii.